Sëñ Tuubaa képp teewal nañ fi képp ku fi ñëwoo, képp ku sutura Sëñ Tuubaa rek teewal nañ la.
Wax sa xalaat boog ci ñaari rakka yi.
Waaw, daa mel ni maanaam lii mooy ak cant, ndax maanaam lu mus sa am sëriñ bi da ko fay def, lu kenn sëñ ta xalaat sëriñ bi da ko fay def, lu kenn sëñ ta xam bala di xalaat bala di jéem da ko fay def, muy ñëw julli fi. Comme li gaay naan sëñ mute moom mute tubaab boobu ñuy wax mute bi sëñ bi ñëwee ne ko yow yaa ñu wolu woon, daa tiit ba yàq tuba ja. Kon nga xam ne loolu sëriñ bi kon bi mu fi ñëw kon daa tolloon faneen fu dul foofu. Kon moo tax lii kenn amul fit pour dugg fi wala di wax. Tey ñëw nañ ba di ko siyaar ngir jëmi sëriñ bi rek. Kon ñun teew nañ fi bépp kuréelu kenn Sëriñ Tuubaa boo ko Cees teewal nañ la ngir jëmi Sëriñ Tuubaa ji ñu bokk. Xam ne sëriñ bi képp fi ne, moom doo ko fi ne, moom rek la képp. Kon su ko defee nañ jox jëriñ soirée mu ngi nii mu jéem a yéenal. Su ko defee maanaam mu yaatal lépp lu mu si wax rek. Waaw, moom daa mel ni mu ngi si gën a xam. Ñun bëgg nañ waaye xamuñu saafara, waaye moom xam na. Waaw,
Waaw, jëwriñ, daa mel ni Fallou daa bëgg nga barkeelu ci kii ci vidéo bi.
Ci escalier boobu.
Jëwriñ, Ñu jéglu bu baax de, daa mel ni saa daa bëgg nga barkeelu ci vidéo bi.
ñu taxaw ci escalier bi.
Waaw.
Waaw, xanaa santaat sëriñ bi.
Waaw.
Ci kenn gi nga xam ne doon na ko, ndax biñ ko indi fii yaakaar naa doonul woon kenn, 84 lan, 83 ak moom muy 84. Yaakaar naa ñëw bi mu fi ñëw dafa libéré l'islam bi yëpp, libéré peau bu noir, libéré bépp jullit ci kaw jox la sa liberté, joxaat la sa àq ci kaw xeex gi nga xam ne xeexal na ko l'islam ci biir xoloomo bi tuxaa, muy ci xalima ak daa ak liggéey ak ragal Yàlla. Bi ko tubaab bi di woo dafa bëggoon a far l'islam gépp, jaarale ko ci julli bi nga xam ne mooy ponk l'islam. Sëriñ bi bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy dafa kàbbar fa mu nekk. Tubaab bi woo ko mu ànd ak moom ba fa tubaab bi jàpp ni kenn du fa julli, sëriñ bi julli fa. La tubaab bi doon bokkaale Yàlla, sëriñ bi teggi ko teg ko. Kon loolu danoo joxaat fit, joxaat ñu kattan, joxaat nu doole. Lam fa signé ku ne gis na ko. Kon ñun fierté l'islam, fierté murit, fierté adduna bi mooy Sëriñ Tuubaa, mooy ki nga xam ne mooy universalité, moo jàllale l'islam fépp ci àdduna te tuurul benn deret. Lépp luñ ko musa woo luy jihaat bi la oloome bi tuxaa la ko def. Kon ñëw gii nu ñëw Ndar te commandant Leclerc doon ko woote, sëriñ bi tamit bi mu ñëwee wane na fi waat kattan goo xam ne moom dong moo ko am. Ci kenn gi nga xam ne doon na ko kenn ba muy ñëw fii, lim fi fekkoon ci ay sëriñ, lim fi fekkoon ci ay colonialiste, lim fi fekkoon ci boromi doole, lim fi fekkoon ci ay buur ak i dak, ba sëriñ bi ñëwee loolu lépp da ko faxas. Ci faxas gi mu ko faxas, faxasu ko ci jaasi, faxasu ko ci lenn, ci ngëm Yàlla gi mu amoon ak ragal Yàlla gi mu amoon ak tolluwaay bi nga xam ne tollu woon na ko ci war a yeesal lislaam, ci doon mu jaddit, loolu moo ko may loolu mu am. Waaye ku dul woon moom, kun fi indi ku dul moom, tubaab bi dina la def na mu bëggoon. Moom képp la Yàlla xam ni moom dong moo mën a wàcc taxawalaat lislaam te du tuur benn deret. Moo tax bi ko tubaab bi wooyee fii mu ñëw, bu lam njëkk a def mooy dafa kabar. Te tubaab bi loolu rek la bañoon, ndax mooy ponk lislaam bi gën a màgg. Yonent bi dañ koo jël yéegal ko ci kaw, jox ko ponk bi gën a màgg muy julli. Tubaab bi dafa xam ni julli mooy li gën a màgg ci li Yàlla gën a soxla ci jaam bi. Tubaab bi ni na fexe ba mu far ko, te loolu la njëkk a def. Mu taxaw ni man maa Yàlla sunu borom. Loolu ki ko waxoon tey ñu ne da ngaa bokkaale. Sëriñ bi ni ko kasabta mu dabiru mu xëyul laa yamut. Kon sëriñ bi saa su ne mu ngi wane ni moom fa mu tegoon Yàlla tegoon ko yonent bi, amul kenn koo xam ne yaa ngi ci kaw suuf di dox di noyyi man faa teg Yàlla wala nga teg ko yonent bi. Kon dafa war ci ñun jaam yi ñu delloowaat njukkal Sëriñ Tuubaa, xamaat àqam gi mu am goo xam ne jaral na ko ñun sunu bakken yi mu daj loolu ngir ñun. Kon ñun war nañ di saxoo saa su ne fu nekk jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. Loolu dong lañ ko mën a defal, ndax leneen lu dul loolu moom moo koy defal boppam. Kon maa ngi santaat mbokku taalib yi ci ñëw gi nga xam ne ñëw nañ ko ci Faidherbe bi. Ba mu ko doon wooyee kenn la doon woo, waaye fi mu toll nii ay junni Ahmadu la gis. Ñu ngi bàyyi sunu lépp ngir jëmmam jooju mu woon tey ñu teewaat ànd ak moom. Kon loolu ñu tubaab bi bu xamoon ni tey lii la ko sëriñ bi du fayee du ko woo, ndax benn Ahmadu la woon tey lii ñëw di ñëw ci nit ñi di bàyyi seen yitte di ànd ak mbégte. Yaakaar naa tubaab bi xalaatul woon noonu loolu dina ñëw fii ci Ndar. Kon barke borom tubaab maa ngi siyaar baax.
Macha Allah, sant nañ bu baax.
Maa ngi koy jégalu. Maa ngi koy
Ahmadou Bamba kenn la. Ahmadou Bamba kenn la.
Lii moom macha Allah. Ahmadou Bamba kenn la.
Ah, Baye Fall.
Daa mel ni escalier bi la sëñ bi yéegoon de. Demee wuyu bureau.
Bureau ba fa Ndar du muy gouverneur. Waaw, moom nu mu jël fii? Ah, est-ce que sëñ Pape, ah, sëñ Pape daal yéeme. Ah, daa mel ni Pape waaxul na ñëpp de.
Moo yore kun Ahmadou
Tànk la de.